Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayidina Muhammad sayyidil awwalina wal axirin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi ñu miin, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa bu ngeen ñu déggee da ngeen xam ne la daan xew xewatina. Lan moo daan xew? Tournée yi nga xam ne soldaar yi maam xalifa yi ñi ngi ko daan amal. Kañ lañ ko daan amal? Bu ñu tabaskee ba pare. Premier jour bi nag mu ngi xew kañ? Ñetteelu fanu tabaski. Fan lay xewee? Medina Baye, Kaffrine. Tabarakallahu, festival salaam. Waaye ñeenteelu fan bi mi ngi xewee fële ca Banan ca Siñi. Tabarakallahu, moor mu maam Khalifa Niass di ko organisé ak mbooleem waa Banan yépp. Juróomeelu fan bi ma ngay xewee Daaru Nanjege. Juróom benneelu fan bi nag ma ngay xewee Ciise. Nee naa na léegi ku ne Ciise ne cosaanu maas mu maam Khalifa, borom baatu or bi nga xam ne mooy maas gaa yi ci mbindam góor ak Yàlla gu tedd gi, Mawlaaya Xalifatul Haaji Muhammad. Septième jour bi nag mi ngi xewee sanci Mor Soxna. Tabaarakallaahu, yow mi dëkkee Saalum, programme yi bum la raw, waaye yow mi dëkkee Bawol it programme yi bum la raw. Kon huitième jour bi mi ngi xew Këy. Ku ne Këy nag ne Mouhamed Diop ahlu rijalullah. Kon mbokk yi, soldaar yi maam Xalifa yaa ngi noonu. Ñoom nee nañ bu nit ñi tabaskee bay seen ñu seeni yax, ñoom ñu dogmal ci seen góor gi nga xam ne moo ne woon man xassahu bi waadi il bayaani min bayni kullil biidi wa suudaani. Ñaar ñooñu ñan la? Sëñ Ousmane Mbaye, soldaaru maam Khalifa Niass, ak maas mu maam Khalifa Niass, borom baatu or bi. Waaye nag bul fàtte ne Sagal TV bu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu, nga xam ne li ko tax a jóg lépp mooy liggéeyal góor ak Yàlla gu tedd gi Mouhamad Aminata, moom dina ci ànd ak yéen en direct. Xam naa ku munta dem ca bés ya, boo àndeek ñun ci Sagal TV, tabaarakallaahu, dara du la ci raw. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.